Gi bokk. Aw ma fayam quoi, wax dëgg Yàlla, parce que bi ma commencé ba léegi Awa Mbuub mi ngi ànd ak man. Wax dëgg Yàlla, musuma bàyyi benn yoon. Moom tamit maa ngi koy ñaanal. Bëri histoire rek mooy problème am. Xam nga moom Awa Mbuub séeri Moussa Cissé.
Awa Mbuub Séeri.
Waaw, bi loolu jàllee aussi tamit, xam nga di nuyu bu baax Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka. Moom tamit maa ngi koy nuyu. Xam nga di nuyu waa groupe Topp Ka ba yépp. Moom tamit maa ngi leen nuyu, ko mel ni Fama Kassé, Ndoura Sène, ma koy nuyu, Mina Samb, Fat Samb rakk Njago Oro. Di nuyu Kalaris Jaata, suma rakk bi fa nekk, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Aliou Ñing, suma gor ay fay, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Souleymane Moussa Sarr Mali Dolli, xam nga bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Marie Dieng, moom tamit suma xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax, moom Marie Dieng. Bëgg Waly Seck ba jeex tàkk, moom Marie. Bëgg bi mu bëgg ak di ci sonn, Yàlla na ko Yàlla fay. Ba pare dina am benn bis su ma ñëwee fii ma remercier ñi nga xam ni Bu Waly Seck buñ jàpp bu Waly nekkee ci yenn coow yi nii, parce que bii paase wax naa la, jotoon naa 95 appel laa jot bi ma xëyee si bés bi.
Waaw waaw.
Bi may dem def émission, ma jot 15 appel dolli ko si, mu nekk ñaata?
110 appel.
110 appel laa jot.
Déjà.
110 appel yooyu bi ma ko jotee ci problème mu Waly Seck, ku si ñëw daf naa ma sa booy bi nangam, su ma waxee buy jeex day ñaan di ñaan.
Ndeysaan.
Mujj gi sama nopp yi tàng jër.
Ndeysaan.
Te ma jàpp ni keroog ba Firxaw na di lab ci géej gi, 99 baal ma baal ma la wax Moussa, ba Yàlla intervenir. Ni Firxaw na munoon na fee ba bàyyi Moussa ñaan ma, man Yàlla ma may ko. Tey laay gëj a may nit lu ko neex si moroomu nitam. Moo tax mag ñi nas kurus def ko 100 pour defa ne bu ñu ñaanee foofu mu nangu, parce que 99 saay-saay bi buñ nasee 100 mu nangu. Moo tax bis boobu ma am yaqiin ni Waly Seck mii kat lépp lu mu dugg dana ci génn.
Ndeysaan.
Parce que ñaan yi dafa bari si gémmiñu ñëpp.
Ndeysaan.
Te gémmiñ goo masa masu la ñaane, su la ñaanelee mu dal la. May nuyu bu baax mère Pero Fall, suñu yaay daal. Mais buñ fàtte ni léeg-léeg pour ñi nga xam ne bu Waly nekkee ci ay affaire, ñu ñëw di ko ñaanal ci man. Gërëm nañ ñëpp. Man nag dina am benn émission ma tudd ci ñu baree bari.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, am na ñeneen tamit ñu nekk ci benn dëkk di ñaanalaate. Am na bis sax ñooñu sax woo nañ ma.
Ndeysaan.
Ne ma ñoom li ñu mën ci ay ñaan duggal nañ ko àll bi, ñu ngi koy ñaanal. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla amuñu seen fay daal, ñoom ñëpp aw ma seen fay. Wax dëgg Yàlla. Aw ma fay.
Macha Allah.
Ñu si bari si ñoom, ñii di rey ay nag, ñii di wàcce kaamil, ñii comme Aïssatou Diop Thiat, ñoom Awa Mbuub, ñoom Ami Ndiaye, xam nga Mari Dieng, xam nga Aïssa Camara. Ñoom ñëpp daal ñu doon ñaanal Waly Seck daal.
Ñoom ñëpp. Groupe bi yëpp.
Waaw, aw ma seen fay daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, am na solo.
Aw ma seen fay daal.
Macha Allah.
Vraiment, waaw. Waaw. Waly yëg na yëpp tamit. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah. Moo si ëpp solo. Am na solo bu baax a baax. Loolu day wane rek donc que nit ñi wumpale wuñ sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Waly Seck.
Waaw, non, xam nga tey bu ma ko waxul mooy loolu. Parce que léeg-léeg nit woo ma ne ma ana sa booy bi nu mu def. Te ñu si bëri gis naa leen nuñ si sonnee.
Ndeysaan.
Waaw, su Makutu Konte moom tamit ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que Makutu, Gambie ak Sénégal gépp. Ko boo ñëwee Sénégal ñun da ngay foog ni fi la dëkk. Soo demee Gambie da ngay foog ni fa la dëkk.
Ndeysaan.
Makutu amuñu fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Soxna ay dara tamit amuñu fayam, jabari Waly Seck. Yàlla na ko Yàlla fay. Xam nga lii foog ma koy wax daal. Parce que ñoom vraiment léeg-léeg dañ may woo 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 woo, parce que 90 95 appel laa jot.
Ndeysaan.
Bi may dem defi ji émission ma jot 15, muy 110 appel Si sama téléphone man.
110 appel. Lu ndaw de.
Di ñaan man tamit, moo tax ma leen di defal jàpp ni wax dëgg Yàlla booy bii. Wax dëgg Yàlla, waxuma ni bu ko justice woo de. Mais tamit wax dëgg Yàlla nit ñi bëgg nañ ko daal. Te man kontaan naa ci ñoo ñëpp.
Waaw, te am na fu ñu ko teg.
Am na ñoo xam ne mënuma leen tudd fii, mais kontaan naa ci ñëpp ñëpp ñëpp. Am na ñoo xam ne mënuma lim seen tur. Am na tamit ay kilifa yu may woo pour moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal.
Incha Allah.
Ñoom Bin Jeng bàyyiwuñ kenn. Xam nga ñoom ñëpp daal vraiment kontaan nañ si ñoom. Ñu ngi leen di ñaan. Am na maire bu dëkk Diourbel, chaque minute mu wooma ndax Waly Seck. Ñoom daal Yàlla na leen Yàlla fay daal.
Macha Allah, am na solo.
Xam nga waaw.
Am na solo, ñu jaajëfal la bu baax a baax Jimbori. Donc comme ni ñu ko waxee, ñu dellu si waat seen émission Kabou Taal. Tey nag mu bëri ay ponk yoo xam ne Jimbori fas yéene nañu ko waxtaanee. Donc mu am nag benn information xam boo xamante ne daf ñoo dab, muy arrestation ki nga xamante ni Moom mooy Arona Benga, di nit koo xam ne yaakaar naa monde cinéma Sénégal xam nañ ko, ñu baree bari ñoo xam ne dañuy topp série yi xam nañ ko. Mu nekk fi nga xamante ni moom mooy Evenprod, donc bokk ci série bi nga xamante ni moom mooy Infidèle. Donc ñu ne dañ ko jàpp ci mbirum li nga xamante ni moom mooy trafic de drogue. Mu doon loo xam ne nag su ko yéene la toile, ndax ñu baree bari xëy na en voyant ce mec, donc duñ jàpp ni xëy na dina dugg ci yu mel noonu. Donc information boobu dam ñu Jimbori, xam naa du ñàkk benn temps mi bu ndaw boo xam ne daañu ko jël ngir mën ci waxtaan. Adamo, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sarata, yaakaar naa gis nañ jamono ji ni mu demee. Donc ba Sarata yëkkati ay kaddu yu baree bari, ay kaddu yoo xamante ne wala def ay révélation yu doy waar ci ki nga xamante ne moom mooy Adamo. Donc ñu bëri nag di xaar sortie Adamo ngir mu daal di koy tontu. Lu ni mel daañu ci dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo. Mame Ndiaye Savon ni ki ci ay bés bii ñu weesu, donc gis nañ mu demoon ci fi nga xamante ne moom mooy soirée Wally, ba Wally Seck di ko way ay way yu neex a neex. Donc ñu gis nag mu sol façon solin boo xamante ne ñu bëree bëri xëy na rafetlu wuñ ko. Donc lu ni mel tax mu nekk loo xamante ne dafa nekk débat su ko la toile, ba kenn ku ci ne di addu jëmale ci mbir moomule. Waaye tamit leneen li nit ñi di addu mooy ki nga xamante ni moom mooy Viviane. Gannaaw ba Boucher Ketchup génnee wax ni moom Viviane donc dañ koy daal di may wala dañ koy daal di takk, day waaj a def mariage. Lu ni mel nag donc nekk loo xamante ni information de taille la, Jimbori, ba ñu bëree bëri di ci wax, ndax Viviane nekk na koo xam ne xëy na donc ñëpp ñu ngi doon xaar bësam bu mel nii. Donc loolu aussi daañu ci àddu ni mu gën a gaawee. Bu ñu ko temps bi may aussi daañu wax ci lamb ji nga xam ne moom moo war a dox diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Bërki démb aussi ci samedi bi, lamb ji amoon arène nationale diggante Déranger ak benn mbëru yëmbal bi nga xamante ni booy Diop 2 la. Gis nañ Liss Ndiago ñëw fa, donc mais mu am benn geste boo xam ne def na ko fa, muy génnee jaasi boo xam ne yor na ko. Donc lu ni mel tax mu nekk benn débat boo xam ne kenn ku ne àdduna ci. Ba démb sax bi ñuy def face to face moom ak ki nga xam ni moom mooy Diop 2, Diop 2 daal dina yëkkati kàddu wax ko ni Liss Ndiago vraiment juum na ci geste boobu nga xam ne def na ko. Loolee lépp ay ponk la yoo xam ne daañu ko waxtaanee. Mais Jimbori, Arona Sangat, Arona Benga nekk acteur boo xamante ni Evenprod la ne. Donc ñu bëree bëri min ko ci yenn série yi, mun naa ci lim Infidèle. Ñu ne dañ ko jàpp ci mbirum li nga xam ne moom mooy trafic de drogue. Du jàpp Arona bi, Jimbori, moom laa bëgg ñu waxtaanee. Mais Jimbori, lan moo tax célébrité yi la plupart ñu si bëree bëri donc dañ leen di jég dégg ci milieu yu mel ci trafic de drogue, ci par exemple ay faux billets wala leneen ak leneen, ci loo xamante ni dafa dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy yoon?
Waaw, xam nga tey buñ nee dañ ko jàpp ci mbirum drogue. Du dëgg?
Waaw.
Après daat ni xam nga si wàllum théâtre comme ça, théâtre nag ñëpp xañ nañ ci. Du dëgg? Mais sometimes dañuy tooñ artiste su théâtre kat quoi. Xam nga, parce que ni mu amee artiste, dafa am artiste, am décor.
Am artiste am.
Am décor.
Lanay seen différence?
Non, artiste mooy ki nga xam ni métier am la. Décor mooy ki nga xam ni li ñu bind dafa méngoog moom quoi.
D'accord.
Parce que bëri na ñu lay romb di dem, nga naan leen yaa may daaneel, ki leen monté moo la daaneel. Mais du ñoom quoi, wax dëgg Yàlla.
Si.
Tamit tey dañuy xool, xam nga artiste bi nga xam ne nii loolu métier am la, jamais pour nga fekk ko foofu. Parce que tey ñi fondé art beeg ba tey ñi ci nekk, kenn ci ñoom sañul déranger comme ça pour dugg ci détail yooyu. Léegi nag dañuy xool nit ki, bu fekkee dañ ko tudd ci yooyu, xam nga dañuy xool lan la njëkkoon nekk balaa. Mais nit ñi duñu xool lan la li njëkk, duñu ko xool ba après li mu nekk nii la ñuy xool.
Maanaam duñu xool li.
Xam nga tey ma wax la dara.
Ñëw ci toile.
Waaw, am na ñoo xam ne bi ñuy jouer ay booy yu ndaw lañ comme ñun ñii. Bi ñuy jouer ay booy yu ndaw lañ ba nekk mag. Bi ñuy jouer amuñu sikkim ba ni ñu amee sikkim. Ay ñoom saaneex yii nii, ay soppee, xam nga grand ma jaaga bi nga xam ne tey moom lañ gën a xoole théâtre. Ak ñoom Pape Demba Ndiaye, nangam nangam affaire yooyu. Xam nga tey ñooñu mosoo leen gis ci yooyu.
Déedéet.
Parce que seen métier la. Mais tey la fait que léeg-léeg mun nga for nit ko xam ni li nga koy dugal noonu mu di ko def, da koy gën a may li muy def mu dooleel lool.
D'accord.
Comprendre ni mu la.
Maanaam dafa am ñoo xam ne dañu juddu, du ma wax juddu, mais dañu màgg ci théâtre, yàgg ko Mais am ci ñoo xamante ni dañoo indi benn série, ñu am benn profil bu ñu soxla, profil boobu méngoo ak yow, ñu indi la.
Waa, jàng ko quoi. Waa Kay mu dugg si.
D'accord.
Léegi da ngay gis soit ñooñu bu ñu nekkee ci jafe-jafe, dañ naan artiste théâtre kat bi.
D'accord, te loolu dafay ternir image u théâtre kat.
Fekk demeewul noonu quoi. Waaw, fekk demeewul noonu parce que tey su fekkoon label yi, xam nga tey buñ jaaroon yoon tey, ku mel ne ma jaaga Dafa war a am labelu boppam. Parce que bu ñu liggéeyoon affaire yi normal, ku nekk théâtre kat kese moo war a yor label yi. Mais label yi ñu ko yor duñ ay théâtre kat, duñ ay artistes.
Moo war a yor.
Parce que tey bu amoon labelu Saneex, am labelu Madiaga, am labelu comme Dame Sène, am labelu naka la tuddati comme
Ñoom Aziz Niane.
moom Lees, Mamadou Camara Lees, am Almaami, xam nga Leyti Fall, xam nga am Soppe Ibrahima Mbaye Soppe, am Kader Sipinimi, am Aline Badara, am ñoom seen ñooñu noonu.
ñoom Soppe.
Xam nga ñooñu bu ñu xoolee si ñun, du ñu ñemee def yooyu.
Déedéet.
Mais tey jii ko xam ni, xam nga wax dëgg Yàlla décor la. Décor moo ko soxla. Mu ñëw, Yàlla may ko mu siiw ci. Mu def benn affaire, ñu indi ko taf ko ci théâtre kat yi, day xaw a doy waar.
Day xaw a doy waar.
Du dëgg, parce que te bu tey jii soo ma ne woon comme Saneex daf ko def, wala nga ne Mbay Doose daf ko def, wala wa ilaa wala nga ne Daam Seen wala keneen keneen, am na ñoo xam ne soo ko su fekkoon da nga ñëw wax ma ni ñoom ñoo ko def, damay am gàcce quoi.
Si.
Comprendre nga? Parce que damay xam ni non, ñooñu en fond si suñ biir lañ nekk. Mais léeg-léeg théâtre boo gis day soxla décor. Léegi nag ñun bu ñu jaawale théâtre kat ak décor.
Ak décor.
Waaw.
Bokkul.
Décor bokkul quoi.
Mais décor bi mënul dem ba nekk théâtre kat, parce que bu dee koo xamante ne décor la.
Non, mënoo ko nekk. Théâtre boo ko jàngul ci bi ngay xale, mënoo ko nekk.
Mais buñ ko gisee muy jouer ay séries yu bëri, est-ce que loolu duñ ko boole ci ñi nga xam ne
Non, waa aar nga nekk. Mais tey artiste théâtre kat dafa am. Boo demul ci école ba jàng ko. Actuellement nii sax, pour nga am artiste dafa jafe léegi.
Waa artiste nii nii.
Parce que léegi ñun ñii dañ daan dem bokk troupe. Yaa ngi dégg, nekk fa di ko jàng. Di la wax booy wax ak sa yaay nii ngay waxee. Bu fekkee da nga nekk ci métier bi, comportement bii ngay am. Te bu njëkk ba munoo woon jékki-jékki rek dugg ci troupe. Il faut nit moo lay indi ci troupe bi, nga tàggoo ba pare ñëw.
Ñëw.
Mais léegi ñu tàggoowul, ñu soit ñoo ciy nekk.
Ñoo ciy ne.
Comme ça ba pare gars yi dañ la daan segg. Bu ñu gisee ci yow dara dàq la. Ñun ñii dañ daan ñëw am erreur boo def, ñu teg la, xas la.
Dàq la.
Daan la, dañ la daan saaga sax, di la wax lu la naqari. Xam nga tey jii nga koy tarbi yu ba dem ba yegg fenn fi, kon doo ko yàq ci comme ngay jaay drogue wala dara. Du dëgg. Wala ngay dugg ci yenn détails yi. Parce que soo gisee comme ñun nii, léeg-léeg dama lay wax ni yu bëri dama koy daw parce que dafa am fuñ ma féetalee. Parce que léeg-léeg keroog dem naa Lutte TV di def émission, am ko dugg naa non théâtre kat bi ngeen teg fii. Kon dama war a respecter ñi ma bokkal.
Ñi nga xam ne ñooy def théâtre.
Moo tax am na loo xam ne du ma ko def.
Ci noonu
comme produit théâtre la. Mais bu ñu jaawale théâtre kat ak décor, parce que tey boo joué ay film, ñuy gis série yi di neex. Ñu jékki-jékki wax ci yow mbirum drogue. Léegi ndax yow métier moomu pare yaa ngi, bu dee man la, dama jàpp ni yaa ngi ko paree yàq.
Yaa ngi ko paree yàq.
Da nga ko paree yàq. Kon léegi yow da nga ñëw dugg si, xam nga nekk bukki bu sàngoo deru bëy. Balaa ñuy xam ni bukki la, ñu mu dang mu tànki bëy. Du dëgg?
Mu dami tànki bëy.
Waaw, loolu mooy affaire
Loolu mooy affaire bi. Léegi li ma fi ma bëgg a ñëw mooy, même bu dee décor la, bu xasee ba dugg ci ñi nga xam ne si milieu théâtre bi ba commencé ci am tur, est-ce que jàppoo ne même bu dee dafa am ci loo xam ne daf ci nekkoon avant muy nekk théâtre kat, da cee war a gën, ne serait-ce le fait que mu nekk léegi nit koo xamante ni am na benn tur bi te ñu baree bari peut-être ñu ngi koy seetaan te ñu ngi koy bàyyi xel?
Waa léegi xam nga tur. Il faut yow tur. Ki ko rayante ak ki mu dab du doon benn.
Ki reyante tur ak ki mu dab du doon.
Waaw, xam nga tey métier bi ñun biñ ñëwee di ko jàng ci Mamadou Camara lees. Xam nga waaw, ay ñoom almaami yi Leyti Fall dañ la daan wax contexte bi lii la, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def. Comprendre nga li ma la wax? Parce que tey booy seet ay ñoom Ndumbe Njaay, ay Ndumbe Dieng, ñooñu noonu yàgg nañ ci théâtre, def ci capable ci lépp. Wax dëgg Yàlla, mais mosoo leen gis ci yenn détails yi. Du dëgg, mais dama laa wax ne la art bi bu nekkee ci yow, am na loo xam ne doo ko def.
Ah, léegi da moom doy na waar Jimbori, ndax même bu dul trafic de drogue, même ñu jigéen ñi sax da nga leen di dégg ci yoo xamante ni mooy acteurs yu bees yi ñu gis dañuy jouer série, da nga leen di dégg ci naka su dul noonu, li leen ci dégg dafa bari trop.
Waa tey jii dama lay wax benn affaire. Ku mel ne ñoom Mariama Balde, ay ñoom Ndumbe Dieng. Ndumbe Dieng, xam nga lu mu mos a def?
Lu mu mës a def?
Dafa am ku ñëw di ko tourner loo film. Ne ko pour mu wat sër bi ba ci oom bi. Xaalis bu bëri, mu bañ. Mu ne ko nga wàcce ko tuuti, mu bañ.
Ndeysaan.
Te kenn du ko waxtaanee.
Ay bu doon jamono ji.
Ndumbe moo doon joué ak ñoom almaami nekk fële CFA. Tey jii ñoom ko Kole Mbay ñooñu noonu. Ñooñu tey lu coow li bëri bëri, ñooñu dooma leen indil fii ba mukk. Ñi nga indi di leen def kaa Ñu bokk ci kaa yi. Nekkul théâtre kat yi, décor yi ngay indi.
Décor yi la ñuy indi kon.
Wax dëgg Yàlla.
Mais décor yi mbaa duñu yàq théâtre bi, Jimbori?
Ah.
Décor yi mbaa duñu yàq théâtre?
Déedéet, mënuñu koo yàq parce que xam nañ aar. Aar, artistes yi xamante nañ quoi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, dama lay wax nii, waxuma ko pour kenn. Wax moo jot nii ma lay wax rek. Mais dama ne ñi nga xam ne dañoo galleeru aar laa wax de. Ñooñu noonu doo leen mës a dégg ci yi ngay wax nii. Loolu laa la wax.
Si si.
Te ñooñu dañuy am lu métti parce que tey ñoom almaam yi ngay gis nii. Wax dëgg Yàlla, ay ñoom Pape Sène ñi nga xam ne ñi ngi arko Pikine, maa ngi leen di nuyuwaale bu baax. Comprendre nga ni mu la wax, munoo wax ba dégg leen ci détails yi ngay wax nii yow.
Déedéet, musuñu see.
Te ñooñu ñoo ci gën a jekk.
Ñoo ci gën a
Déedéet, c'est que li nga jàng ba nekk mag. Comme ñoom ma jaaga ak ñooñu noonu. Li nga jàng ba nekk mag comme ñoom Saaneex. Ñooñu noonu, xoola, munoo wax ba Tafa ok su ñooñu ñëpp, munoo wax ba dégg leen ci détail boobu.
Déedéet.
Ba pare mun naa laa assurer ni fii ak 50 ans doo indi kaawu ñooñu. Parce que xam nga lu tax? Affaire bi ñoom bi ñu nekk, bi nga nekkee xale ngay dem ci école bi di wër spectacle yi. Di fanaan àll. Xam nga, parce que art fekk toroxalu la du la teral.
Fekk toroxalu la.
Du la teral moom. Teraa ngay aar, xam nga lan lay doon. Pour yow nga xam lan ngay waxee, parce que man mii, wax dëgg Yàlla, culture générale bi ma am ci aar laa ko amee. Gis nga fu ñu doon loo wax rek, man ak yow daanaka dañ ciy mën a waxtaan.
Si.
Parce que liñ daan bind di théâtre léegi moom de defatuñ ko, dañuy ñëw si plateau yi wax ko rek. Yeete la, yeete la rek.
Ndeysaan.
Yeete quoi. Xam nga, mais tey boo ñëwee ñu ne benn théâtre kat yi kat diw ndekete day jouer mais drogue lay jaay.
Drogue Lay jaay.
Naan moo tax ma ne la théâtre kat du jaay drogue.
Théâtre kat. Décor mooy jaay drogue.
Waaw, wax naa la théâtre kat Sénégal dañuy jaawale artiste ak décor.
Te ñaari bokkul.
Bokkul de, bu ñuy jouer sax bokkuñu ñoom. Bokkuñu sax ni ñuy jouer. Comprendre ñu wax. Ba pare artiste théâtre kat yi ma la limal, ay ñoom Mariama Balde yi tam joué woon Laay Sangara. Ñooñu ñëpp mënoo wax ba indil ma fii seeni cas.
Déedéet, bi ñu dalee théâtre ba léegi de. En tout cas amul kenn kuñ ci indi ci ku ñu dégg ci amul.
Déedéet, ñoom am na Non, non, doo leen indi ay ñoom Nday Xadi yi. Joué nañ fii théâtre ba tey. Wax dëgg Yàlla. Xam nga ak kii naka la tudd, ñoom Nday Muur.
Ñoom Nday Séeréer.
Ñooñu noonu, xam nga. Ñooñu mënoo wax ba indi fi seeni cas parce que xam nga lu tax? Ñoom dañuy régler cas yi. Mais doo régler katu cas, doo régler cas am.
Doo régler cas am.
Comprendre li mu la wax?
Ndeysaan.
Waaw, mais tey bu fekkoon comme artiste théâtre kat la. Comme ñoom Mariam Balde affaire yi. Xoola, boo ko joxoon 10 000 milliards du dem.
Du dem.
Xam nga lan lay njëkk a ragal? Coow li ak ni mu galleeru ci aar ak ñi mu ko bokkal.
Ak ñi mu ko bokkal. Te ñii nag loolu yëpp fekk parce que succès bi da leen a dab.
Comprendre li mu la
Dañ leen a gis rafet na.
Waa ok Xoola, man mii, chaque jour damay ñëw def émission. Xam nga lu tax? Dama ne li may def su neexul ñi ma bokkal aar. Ñoom dañ may woo téléphone. Comprendre, man xam naa leen, dañ may woo téléphone. Comme ñoom laa fi toogal nag. Man wax lu rafet moo ma war. Xam nga man nag du ma xas kenn. Gisoo, moo tax ma ne la. Ci def def rek laay wax, yeete ci. Comme ñun niñ daan dara daan am ñu bind ci théâtre.
Def yeete
Mais wax dëgg Yàlla booy, artiste théâtre kat, doo ma indil mukk kenn ci ñoom ci ñi ma la limal ne dañoo yor drogue. Non, non.
Déedéet, amul.
Du am.
Décor.
Mais décor yi ñoo siy dugg. Ngay naan diw aar la, artiste la, diw lii lii lii. Non, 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 non. Xam nga, mais dañ doon ñaan gouvernement bi pour mu jàppale ñu pour ñoom Saaneex ak ñoom Madiaga ak ñoom Leyti Fall ak ñoom Mamadou Camara Lees. Ñooñu yor label yi.
Waaw waaw.
Parce que da ngay gis artiste théâtre kat feebar, ñuy wax ana Saaneex, lu pourquoi Saaneex faju ko, Saaneex gorewul. Mais Saaneex te faju ko, Saaneex gorewul, ñànku gorewul. Yaa ngi dégg mëndumbe nga ni gorewul, mais ñooñu yoruñu label yi. Ñuy gën a fayee ko xaalis bi du ñooñu. Mais bu doon ñun dañ ni ka ku jaarul ci théâtre amoo droit yor label. Ba pare ndimbal yi ñuy joxe souvent da ngay gis ku nekk France, yaayam nekk sénégalais wala papaam nekk sénégalais, mu bind benn film bu ñàkk fayda. Bu ñëwee fii dugal financement, gars yi financé ko. Bu Saaneex dugalee financement, kenn du ko financé. Bu ma jaaga dugalee financement, kenn du ko financé wala soppe. Dañ bëgg nag label yi ñu jël ko jox ko théâtre kat yi. Parce que boo ko joxee théâtre kat yi, dinañ protéger lu bari. Ba pare tey jii léeg-léeg film yi ñuy jouer ak film yi ñuy gars yi daan jouer méngoowul. Xam nga lu tax aar ñu koy woowee aar? Aar Xam nga ko?
Lan moo tax ñu naan ko aar? Déedéet.
Soo demee Jamaïque, aar aar lañ koy woowe. Soo demee France, aar aar lañ koy woowe. Soo demee Angleterre, aar aar lañ koy woowe. Amérique, dëkk boo dem, aar benn tur la am, aar. La tudd.
Mooy lan?
Xam nga lu moo aar? Mooy aar li sa maam bàyyi. Japonais bi day aar li maamam bàyyi. Sénégalais bi aar li maamam bàyyi. Guinéen bi aar li maamam bàyyi. Moo tax mu tudd aar.
Moo bi.
Le mot aar.
Buñ ko doon tënk ci wolof.
Gisoo, aar ko, aar ko. Looy aar? Li sa maam bàyyi.
Li sa maam bàyyi.
Ñun Mënuñoo def leneen lu dul aar, nekk artiste.
Waay Jimbori waay.
Artiste yi. Aar li sa maam bàyyi.
Waay Jimbori.
Mais léegi da ngay gis ku seetaan Nollywood wala novelas rek dëpp ko. Loolu du dëppoog ñun liñ soxla. Réew Moo réeral xale yëpp.
Mooy suñu culture.
Gisoo série yi ñuy def. Wax dëgg Yàlla, ak yi ñoom saa neex di jouer ak ñoom soppe. Tey boo leen joxoon label yi ak ñoom ma jaaga, nekkul benn quoi. Wax dëgg Yàlla.
Te xëy na sax bi label yi fii nekk. Biñ fi bu ñuy doog a ñëw, yi ñu doon jouer sax gënoon naa jéggi dayo, mais léegi xaw na tane. Ni muy tanee mooy ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci aar bu njëkk ba, muy ay ñoom Saneex ak ñeneen ñeneen ñu mel ni ñoom, ay ñoom ñambe seen ak yooyu. Commencé nañ dugg ci biir label yi, moo tax ngay gis théâtre yi muy commencé am loo xam ne dafay méngoo ak suñu culture.
Non, xam nga léeg-léeg ba tey Ba tey ñoom nekkagul seen loxo. Am na benn série bi ñuy jouer. Nu mu tudd? Bete Bete.
Bete Bete, waaw.
Waaw, gis nga boobu gis nga boobu ni mu sénégalais.
Boobu Saneex mi ngi ci. Waaw.
Am na beneen xaalis.
Xaalisoo.
Yooyu yëpp ni mu sénégalais. Bu fekk gars yi renforcé wuñ leen. Tey boo dajalee Tafa Ox, dajale ko ak ñoom Serigne Ngagne, ñoom Baye Cheikh Seck, nga xam ni actuellement aar bu doon aar nii, Baye Cheikh mooy xut bu théâtre actuellement nii.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh Seck bu kees moo daqa théâtre.
Doyen la.
Wax damay wax rek te Yàlla tax. Geste bi nekk ci moom ak jeu bi nekk ci moom. Tey bu mënee toog léeg-léeg doo ko gis ay weer. Boo mënee toog doo gis Serigne Ngagne, doo gis Saaneex, doo gis ñooñu. Mais ñan ñooy jouer? Ku xam ni paa bu wax waxu salte, waxu saaga la ñuy jouer. Xam nga tey série yi bu ñu doon jël Baye Cheikh, jël Serigne Ngagne, ñoom ñu ñëw jouer. Xam nga lu ma la wax?
Waaw.
Ak ñi ñuy àndal, ñoom ñing.
Ñoom ñing.
Ñooñu ñu ñëw jouer paay, ñoom Véba. Affaire yooyu, mais ñooñu ñoo fi war a nekk quoi.
ñoom Cheikh Ndiaye.
Bu jaaree yoon, ñoom Cheikh Ndiaye. Ñooñu ñoo fi war a nekk quoi, wax dëgg. Mais da ngay gis ko xam ne da ngay bind théâtre sax, gis ku naan la boo paree ma jox la booy bu dee. Booy bu dee mooy ku rusul dara.
Ku rusul dara.
Da ngay bind théâtre, mu ne la boo paree ma boole la ak paa bu dee, ku la paawal paa bu dee. Mais dañuy for paa indi, for ndijaay indi, for meer indi. Mais est-ce que kasinu ndijaay dëgg dina ko jox?
Est-ce que dina méngoo la nga xamante ni moom la ñu soxla ci théâtre?
Ok, waaw.
Message bi ñu bëgg a jàllale dina jàllale.
Parce que tey booy seet, ñoom El Hadj Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu génnee àdduna ba léegi, xam nga danaan paawal ñu bëri. Wax dëgg Yàlla. Ñooñu léegi Léegi gisatoo leen.
Daan def lu am solo.
Am na suñ benn paa aussi bu dem léegi nekk Tiwaawoon. Moom tamit daaray Kocc la nekkoon. Xam nga tey mun na def paa yi wala dara. Mais ñooñu ñëpp jëlatuñ leen, dañuy jël benn paa bu xam ne day ñëw di représenter. Xanaa loolu saa bu ñu nee xasee ne la yow yaay jouer papa, yaa représenté paa yëpp. Buñ la xasee wax ni yaay jouer maire, yaa représenté maire yëpp. Buñ la waxee sëriñ, yaa représenté sëriñ yëpp. Xoola sa kasin, saa buñ nee la yow Jimbori, yow yaay papa ji rek, yow yanu nga responsable bu rëy. Mais léeg-léeg da ngay gis kenn ñu ne ko yaay paa bi, xamul lan mooy paa.
Xamul sax lan mooy.
Non, xamul nu ñuy paayee sax. Day saaga ndey, di naan wax wax yoo xam ni.
Te xamul ne li muy wax ci penc mi la jëm te ay ndaw a koy déglu.
Fi muy dem la dul xam. Xam nga mbir boo xamul fi muy dem, fexeel ba kon na rafet.
Na rafet, waaw.
Parce que lu rafet neex a xool.
Wallaay.
Mais lu ñaaw, day am ñu ko xool, am ñu ko dul xool.
Am ñu ko dul xool.
Am lu mu yàq, am lu mu defar. Yaa ngi dégg? Léegi nag lu rafet moom day defar lépp.
Day defar Waaw.
Du dëgg? Waaw, parce que influence bi ñu doon nekk ci biir ñoom moom lañ rocc.
Moom la ñu rocc.
Kenn ku nekk boppam la fa nekkal quoi, da ngaa yor sa influence xam nga, waaw, mais théâtre kat diw dafay jaay dorog.
Ak li lay may ay vues ak
Jekkul quoi.
Jekkul.
Nañu buñ doon wax décor. Parce que man.
Ah, du yomb nag.
Waaw, non, waaw, non, mais mais ñi Waaw, non, artistes yi moom dañoo gunge théâtre ba mu agsi fii.
yeneen parce que bu ñu xasee ba bokk ci.
Gars yi wàññi leen, jël ñeneen.
Jël ñeneen.
Waaw, dëgg Yàlla, mais li leen doon protéger dëgg mooy ñu autoriser ñoom saa neex ñu yor label yi.
Waaw, xëy na lii am sax.
Waaw.
Tane na.
Parce que tey bu saa neex yoroon label, di nga gis benn nice bu feebar wala waaju baax. Nga ne saa neex faj ko par force parce que yor na label.
Yor na label.
Mais ñooñu yoruñu label, yoruñu dara. Dañ leen di jël Ñu label yi Ni tey jóge fale ak alalam rek financé.
Ay ba tey.
Di jouer lu ko neex. Di dippar ni beneen culture di ñu indil.
Di ñu indil.
Di indi beneen comportement di ñu indil. Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Wax dëgg Yàlla, lii la daal.
En tout cas, merci, merci beaucoup ci cri de cœur bi nga xam ne def na ko, ndax bu njëkk donc artiste dafa kenn ku ci nekk ak peut-être vocation bi nga ci amoon, mais bëri na ay yeete yoo xamante ni dañu ko daan def. Ñun buñ leen daan seetaan ay ñoom Sanex ak yu ni mel, mise à part divertissement bi nga xamante ne moom lañ doon def, ndax boo leen daan seetaan sa doo ñépp, ndax da ngay ree rek ba théâtre bi jeex. Mais léegi donc en tout cas mbir mi xaw naa doy waar, mais puisque ñoom commencé nañ rejoindre li nga xamante ni moom mooy label yi, peut-être mbir bi dina
Waaw, noonu la. Xam nga tey waykat yi, booy seet ba ci waykat yi sax, boo gisee da nga naan mbalaxmaan yi dañoo bëri. Mais mbalaxmaan yi bëriwuñ. Léeg-léeg da ngay gis ko xam ni day nduroog Mia gise lug. Rek ñu ne ko yow da ngaa nduroog Mia. Rek mu copie Mia. Ci copie Mia boobu lay demee.
Lay demee, waaw.
Copie Wally Seck lay demee. Copie Youssou Ndour mu dem ci. Copie ki nangam nangam. Mais bu njëkk ba, da nga daan nduroog Thione Seck sax te du la tax a yor micro.
Du la tax a yor.
Parce que boobu may ñu la ko. Xam nga, mais léegi daal aar dafa am ay porte yu ubbeeku yu neex a dugg.
Ak réseaux sociaux Yu neex a dugg.
Léegi nag dugg biñ ciy dugg. Te aar bu culture bokk na ci lu xam ne da daan dimbale njiitu réew. Mais tey jii li ubbeeku am yu ci dugg.
Ca la bokk.
Tamit pour tëj porte yooyu. Wax dëgg Yàlla dafa jafe. Moo tax yenn xale yi di mel nenn ni.
Dafa jafe. Di mel nenn ni. En tout cas, en tout cas doy na waar.
Waaw, wax dëgg Loolu la quoi.
Mais li nga xamante ne moom moo ñaaw ba tey te munagul rafet, wala moo nekk loo xamante ni peut-être.